Baabu tanaason yi lii mooy buntu xëccoo fil xamali ci jëf. Wa xaqiiqatuhu dëgg-dëggam an yataqaddama mooy bu jiitoo xaamilaani ñaari aji jëf aw aksaru mbaalu ko ëpp. Wa wata axara tey mujj maamoolu njëfteef fa aksaru topp lu ko ëpp. Maanaam maamoolu benn njëfteef. Wa wata axara tey mujj maamoolu benn njëfteef fa aksaru topp lu ko ëpp. Wa yakkoona tey nekk kullu waaxidin kenn ku ne minal mutaqaddimayni ci ñaari way jiitu ña yatlubu di sàkku daalikal mutaaxira jooje aji mujj. Tanaasu moom nee na ni baat bi firi rek maanaam yi noonu la mel, ndax mooy da ngay indi yaar yoo xam ne wala lu ëpp yaar yoo xam ne ku ci ne mën ngaa jëf, nga teg ci ne benn jëfteef boo xam ne ñoom ñëpp moom lañu xëccoo, ku bëgg ku nekk ne maa koy jëf, loolu nag kon xëccoo la. Ndax xawli taala mel ni waxi borom mu ne aatooni andil leen ma xitran përëm, kay bëgg wax ne ufrix kon ma sotti xale ci moom xitran përëm. Xam nga boo seetloo aatooni andil leen ma, aatoo day fii amar ñu dinaa ko ci asaf noonu waaw gi di faaxilam, ñu yokk noonu ci bopp noonu yu xaay la yaa bi ci boppam di ma foolu bi mu njëkk, mu bëgg a def na xitran ma foolu ñaareel. Ufrix ma sotti it day fii lu mu daari muñ jasam ci jawaabi lamar ji, dañ ne woon daga mu daal dafa topp talab te boo fi defoon faa day nasab muy fa ufrixa, te léegi faa gi amu fi kon day jasam, wala jàngeen ko ci gannaaw rek ci buntu jasam. Kon ufrix dañ ko fii lu mu daari la ma gisoon bi jawaabil amri la bina anaam muy faaxilam moom ne ma foolu bi la bëgg a def xitran. Kon yaar yi jëfangoog muy aatooñu ufrix ñoom ñëpp ñuy xëccoo xitran. Daañu wax lan mooy àtte bi ak wa darabani door na ma wa akramtu te ma teral zaydan sayda. Daraba bi ma njëkk a wax daa bëgg na wax darabani door na ma saydun sayd muy faaxil, kenn wa akramtu teral naa xam ne am na faaxil ba noppi bëgg a def saydan mafoolum bi. Waaw gis nga loolu ba tey kon darabani ak akramtu ñu ngi xëccoo saydan. Ak allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad. Maanaam ala sayyidi boobu nekk jaar mu moom lañu xëccoo, salli ak sallim ak barik yëpp lañ koy xëccoo, ñëpp ala sayyidi rek mooy benn jëf-jëf yett yëpp di ko xëccoo. Loolu mooy misaal mi bu ñu wax nag àtte bi. Wala xilaafa déet wu wute fii jawaasi ihmaali ayil xaamilayni ci daganuk jëfloo ku mu ci yaari way jëf ya awil xawaamili wala way jëf ya chita soob na la. Wa innamal xilaafu naka wute ba fil awla nekk na ci kan moo gën a yey. Nee na mbooleem ñu topp na nee nañu ñoom ñaar ñu xëccoo ko ci jëfloo rek mu baax, bu dee lépp ñaar itam ko ci jëfloo rek mu baax, kenn du la juum nga, waaye nag fa ñu wutee mooy kan moo ci gën a yey ci jëf gi. Faxtaara tànn na albasri yoona waa basra yi ihmaal saani jëfloo aji ñaareel ja li xur bi ngir ak jegeem. Waa daara ja nekkan basra te xeñtu na dañ ne ñoom ku ñaareel ki gën a sës ci li ñu xëccoo moo gën a yeyoo jëf. Mu ne bu dee aatoo ni ufrix xaali xitran, ufrix moo gën a yelloo ndax moo gën a jege xitran. Bu dee dara bañu akramtu it akramtu moo gën a jege saydan kon moo gën a yeyoo. Maanaam kon daal li ma bëgg a wax mooy aatoo ni ak ufrix ñooy xëccoo xitran, waaye ufrix moom moo gën a jege li ñuy xëccoo xitran, kon ñoom nee nañu ufrix moo war a jëf. Waxtaara tànn alkoofi yoona waa koofa yi amaalal awali jëfloo ku jëkk ka li sabqi yi ngir ak jiitoom. Waa daara ja nekk koofa moom dañuy jàpp ne ki nga njëkk andi moo war a na am lim soxla ba noppi ki ci des door a laaj lu muy soxla. Kon bu dee ñoom aatoon yi moo war a jëf xitran ndax moo njëkk a ñëw ufrix. Maanaam ko ci topp na du bokk ak morom ma, am na wuute ci boo toppee ne ak boo toppee ne ate yi daal di wuute. Fa in amalta ndéem jëfloo nga al awala aji jëkk ja, amalta nga jëfloo attaaniya ku ñaareel ka fii damiri dalikal ismi ci damiri boobee lisim al mutanaasa'i bari buñ xëccoo fii ci moom. Maanaam boo jëfloo ku jëkk ki kon nga topp waa koofa, subaa na ku ñaareel ka itam doo ko mën a neenal, maanaam faaw nga jëfloo ko ci damirib la ñuy xëccoo, moo xam ne damiri rafa, moo xam ne damiri nasab, moo xam ne damiri jar moom. Fa taqool da nga wax boo leen toppee ne xaama taxaw na axawaaka sa yaari mbokk wa qaxadaa te ñu toog ñoom ñaar. Loolu kii déglu bu ko dégloo noonu rek te gisul téere bi day defe ne kon loolu xëccoo amu ci, ndax dañoo firi xaama teg ci axawaaka door ne wa qaxadaa, waaye ni baat yi tegaloo mooy xaama wa qaxadaa axawaaka, noonu la tegaloo, nga xam ne xaama dafa ñëw bëgg rafaa axawaa muy faaxilam, qaxada ñëw bëgg rafaa axawaa muy faaxilam, noonu la woon ci cosaan. Nga jëfloo nag xaama nga xam ne axawaa faaxili xaama la, mu rafaay alif ndax day tasniya laaf ka. Kon xaxada mi ñaareel te nga xañ ko li ñu xëccoo nag da nga koy jëfloo ci damiri ñaar.
Moo tax nga jokk ci alif gi mu daal nekk xaxadaa, alif boobu léegi mooy faaxilam dëppoonteeg li ñu xëccoo. Ak fee wa daraba ni dóor na ma zaydun zayd wa akramtuhu te ma teral ko. Foofu boo ko dee seet tam bu fekkee kooku tiimu téere bi day defe ne kon du xëccoo, ndax dañoo wax ne daraba ni teg ci zayd door andi wa akramtu, waaye ni téere bi tegaloo mooy daraba nii wa daraba nii wa akramtuhu zaydun door a dikk. Nga xam ne kee daa bëgg na wax daraba ni dóor na ma moom ku njëkk ki zaydun di faaxilam te loolu nga def. Kee bëgg na wax akramtu teral naa zaydan zayd, ñu ma def ko ma foolum bi. Léegi nag boo jëfloo ku njëkk ki mu daraba akramtu bi tamit li mu soxla woon ma foolum bi da nga koy andil damir bu yelloon teg saydun te mooy damir genn góor muy xoo ko defee nga jokk ko ci moom nag mu def ko ma foolum bi. Moo tax nga def akramtu xoo xam nga koy jox xoo ji ma foolum bi mu yelloog saydun ji xëccoo. Ak wa daraban yi door na ma axawaak sa yaari mbokk. Kay daa bëgg wax ne wa akramtu teral naa axawayka sa yaari mbokk, loolu bëgg na def. Waaye nag dangaa jëfloo daraba mi njëkk ñi nga njëkk indi nga xam ne mooy fixal la, yaa ji jokk ci moom di mafoolum bi moom bi noonu wiqaaya. Axawaa bee ñu xëccoo nga def ko muy faaxilam daal di rafaay alif ngir li muy tës ñee laaf ka. Akramtu bi ne moom nga xañ ko li ñuy xëccoo, kon da nga koy jox xuma, koy jox xuma mu def ko mafoolum bi xam dëppoo naag axawaa ji ñu xëccoo ndax lee tasniya la te xuma mooy damir tasniya. Ak wa marra romb na bii ci man axawaak sa ñaari mbokk. Kee moom daa bëgg na wax wa maratu romb naa bi axawayka ci sa yaari mbokk, loolu la bëgg na wax. Nga jëfloo nag marra bi ngay njëkk a jot ndax moom dafa nekk fi'il, amoon na bii mu jaar mu bi war a aju ci moom ba noppi faaxil la soxla nag nga jox ko axawaa jële muy faaxilam, kon moom moo jël li ñu xëccoo moom ku njëkk ki. Kon nag maratu bi nga xam ne moom it daa bëgg na wax maratu bi axaway, da nga koy andi damir bu yelloog axaway ba noppi nag léegi def ci baa, moo tax nga def moo mën a sama romb biximaa ci ñoom ñaar, biximaa jooju du mën a ñàkk. Ak wa allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi ala muhammadin. Li xam nga doo ko faral di jàng, li ko waral nag mooy dangaa fii moom dangaa dañoo topp waa Koofa jëfloo salli bi nga njëkk a jot, nga xam ne ala muhammadin bi dafa nekk jaar mu doon aju ci salli. Loolu nag xam nga boo ko defee da nga ne woon salli mais da nga ko war a jox damir li ñu xëccoo barik noonu, kon ñooñu da nga leen andil xalaa ba noppi jokk ca xii jokk ca damir bi nga xam ne moo dellu ci muhammadin, ndax li ñu xëccoo genn góor la. Kon jàppal ni lii boo ko gisee dañuy jëfloo salli mi njëkk, su ko defee sallim kon war naa am xale yi mu sës ci moom, barik war naa am xale yi mu sës ci moom, ndax da nga leen jox damir li ñu xëccoo ba noppi jar koog xalaa, ndax buñ jotoon ci muhammad bi ñu xëccoo dañ koy jar ak xalaa. Soo gisee nag kenn du jàng lii nag dañuy topp waa Basra, xam nga maanaam boo toppee waa Basra dañuy jëfloo ku mujj ki muy barik. Waaw, xam nga nag boo jëfloo barik nga xam ne moo mujj, yaar yoo ko jiitu mooy salli ak sallim, lañ doon soxla moom mooy lu ñu jar. Te nag la nga jàngalee ci kanam mu ne la bu fekkee dangaa jëfloo ko ca mujj ya jiitu moom nga bañ leen a jëfloo, kon ñoom buñ soxlaa luñ nasab mel ne ma fa lu mbéy mbaa luñ jar mel ne fii nga toll, su boobaa da nga koy dagg sànni. Loolu nag moo tax ñu jàng rek allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin rek, nga xam ne wa barik ji moom moo jëf ala muhammadin ji. Salli sallim. Wa in amalta ndeem jëfloo nga attaani aji ñaareel ja, kon fa in ihtaaja ndeem aaja woona al awalu aji jëkk ja ilaa marfooxin jëm ci lu ñu rafaa admartaxoo kon nga defal ko ko damir. Waaw, nee na bu fekkee dangaa jëfloo ko ñaareel ga, bu fekkee ku njëkk ga lu mu rafaa la soxla mel ne faahil mbaa naayib, kon danga ko defal damir, ndax loolu mu mënta ñàkk, farata la. Taqool da nga wax ca misaal me xaamaa taxaw nañ ñoom ñaar wa qaxada te jekki axawaaka sa yaari mbokk. Xam nga dafa nekkoon xaama ak qaxada ñoom ñëpp ñu xëccoo axawaa, nga jël na qaxada ku ñaareel ki jëfloo ko axawaa, nga xam ne axawaa mooy faahili qaxada. Kon nag xam nga ku njëkk ki moom nga neenal, maanaam xaama moom nga bañ a jëfloo te lu mu soxla lu mu rafaa la soxla muy faahil, moo tax nga jox ko alif gi dellu ci ñaar, moo tax nga ne xaamaa alif gi doon faahilam. Wa in ihtaaja dem aajo woon nag ilaa mansuubin jëm ci lu ñu nasab aw majruurin wala lu ñu jar, xadaftahu kon nga dagg ko, kon nga asaf ko. Maanaam boo xasee jëfloo ko ñaareel gi te fekk nag ku njëkk ki soxla wala lum nasab rek mbaa lum jar nag, kon doo ko jox, danga koy far dagg benn yoon. Kal aayati ni ki laaw ja, laaw ji da cee jublu aatooni ufriq alayhi xitran, dangaa jëfloo ufriq mooy ku ñaareel ki te fekk na aatooni ma foolum ñaareel la soxla woon, moo tax nga bañ koo jox dara, xam ne xitran ji ma foolum bi la ci ufriq. Bu xawlu ko ak sa wax ja darabtu door naa wa daraban yi te door na ma axawaak sa yaari mbokk.
Xam nga darabtu dóor naa moom fi'il ak faa'il la ba noppi, li ñu xëccoo bu ci jotoon da koy def axaway ka, axaway di maf'uulun bihi nasaba yaa xale yu tas ni laaf ka. Daraba ji ci topp nag moom daa maf'uulun bihi noppi soxla faa'il, nga jël nag axawaa muy faa'ilam mu rafaay alif. Kon darabtu moom du jar nga di ko jox damir li ñu xëccoo, ndegam lu nasab la soxla woon da nga koy dagg rek. Ak wa maratu romb naa, wa maratu romb bii ci man axawaak sa yaari mbokk. Xam nga maratu moom fi'il ak faa'il la, bu jotoon ci léegi ñu xëccoo day wax ne bi axawayka dolli ca baa jare ko ko. Nga jëfloo nag marra ku ñaareel ki, marra bii moom daa soxla faa'il, nga jël axawaa def ko muy faa'il marra. Kon maratu ji ko jiitu moom da ngay dagg rek. Bii maa moo ci waroon topp ci maratu boo doon topp andi damir bi waaye jëru ko. Baabu ta'ajjubi li mooy buntu bi yéemu. Wala xoo ñeel na ko siixataani ñaari tëgg, mooy ñaari waxin, xanaa yéemu am na ñaari waxin. Ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar maa afxala zaydan, moo di maa afxala zaydan. Naxu xawlika min saa ji nga ne maalu màgg màgg ahsana rafetal na zaydan zayd, ak wa maalu màgg màgg afdalahu gënal na ko. Waaw, nee na kenn ki ngay andi maa teg ci fi'il maadi mu tëggoo afxala, andi maf'uul bihi ca kanam. Mu ne nga ne maalu màgg màgg ahsana rafetal na, andi saydan mi jubloo yéem ab taaram mu nekk ci kanam muy saydan mu maf'uul bihi. Nga ne wala nga ne maalu màgg màgg afdala gënal na zaydan sayda. Nga xam ne fa maa mubtada mubtada la bi maxnaa shay'in azimin, ci maxnaa shay'in azimin. Man nga ne bi maxnaa shay'un azimun, ci maxnaam shay'un mbir azimin mu aji màgg. Waaw, mën nga ne rek fa maa mubtada mubtada la bi maxnaa shay'in azimin, ci maxnaam shay'in azimin. Wa afxala afxala fi'lun maadin la. Wa faa'iluhu faa'ilam damirun damir la mustatirun bi aji suturlu fii ci moom wajooban ci lu war, yaxma dana dellu ilaa ma jëm ci ma. Wal ismu lisim ba al mansuub wa di buñ nasab, al mutaxajjab wa di buñ yeewu minhu ci moom mafoolun bihi mafoolun bihi la. Wal jumla tuuti jumla ja xabaru ma mooy xabari ma. Nee na boo nee ma ahsana zaydan nga wax ne maay mubtada la, ahsana doon fi'lul maadin nabbuhu mi faa'ilam, nga ne jumlay ahsana moo nekk barab rafaari xabari ma, bu ko defee zaydan mi ñu yem nag nekk mafoolun bihi. Wa siixatu tëgg ga asaaniyatu gi aji ñaareel afxil bi saydin, mooy afxil bi saydin, mooy da nga tëgg ca fixal ba lu tolloog afxil la ñuy yéem nag nga dolli ca baa. Mu ne bu dee sayd la ñuy yéem nga dolli ca baa muy bi saydin. Naxu ahsin kaawteefu rafet bi saydin ci sayda. Ahsin kaawteefu rafet boobu day wax nuñ koy ihraabe. Ak wa akrim kaawteefu tedd nga bihi ci sayda. Itam ngaa fekk karuma tedd nga tëgg ci afxil muy akrim bihi. Fa afxil afxil lafzuhu baatam lafzul amri baatub lamar la. Wa maanaahu waaye maanaam at taxajubu mooy yéemu. Waaw, nee na ahsin day mën rafetalal waaye jubluñu rafetalal, kawteefu rafet lañ jublu, nga xam ne baat bi baatu lamar la waaye maanaam ak yéem la. Man ne afxil ci boppam baat bi baatub lamar la waaye maanaam ak yéem lañ ci jublu. Jubluñ ahsin rafetalal wala akrim teralal, ahsin kawteefu rafet ak akrim kawteefu tedd nga lañ jublu. Moo tax nëbbul damir bu nekkoon lamar moom faaw mu nëbb anta. Wa bi saydin bi saydin faaxiluhu mooy faaxilam. Nee na bi saydin ji nga seen am na baa sax waaye bu mu la ci bett fi mu toll mooy faaxili ahsin ji. Bu dee akrim bi itam bi ji mooy faaxili akrim ji. Nga ne ko loolu mën a demee, mu ne wa aslu xawlika cosaan la sa wax ja ahsin bi saydin ahsin bi saydin cosaan la moo doon ahsana mujj na di aji rafet saydun sayd ay li ma ci nam mu saara mujj na daa xusnin di borom taar. Naxu awraqa mel ne ki awraqa mujj na di aji saq ashajaru garab ya. Suma ko yëre topp soppeef siixatuhu tëggam nga ilaa siixatul amri jëm ci tëggul lamar. Saxatu fa saxata wér isnaaduhu ak wéram ila zahir jëm ci lii fi zahir. Fa siidat te dolleef albaabu ba fil faahili ci faahil ba. Nee na boo gisee ahsin bi saydin cosaan la moo doon ahsana mujj na di aji rafet saydun sayda. Ñu soppi nag léegi tëgg gi mu mel ni tëggug lamar mu soppi ko ahsin. Ñu seet kanam faaxilam dolli ci baa nag. Nee nag lim ñàkk a doon lamar moo tax nga mën a andi faaxil bi muy lisimi zahir muy saydun ñi nga dolli baa. De bu fekkoon lamar doon dëgg-dëgg mu faaw mu nëbbu anta, ndax nee nga woon booy digal genn góor faaw rek mu nëbbu anta. Baabul adadi lii moo di buntub lim.
Yàlla mu xamal ne ann alfaadal xadadi naka baati lim yi xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Nee na baat li ñu wàññee ci.